Alamin wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd ya nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yu Yàlla boole, di juróomi baat yoo xam ne jamono mënut koo yàggee ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënut koo bëree ba sàppil ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow, lépp aajoo ci maqaamaatul ihsaan, nga xam ne ci la tasawuf balee ca balluwaayam ba, ndax du dara lu dul dëggal ak jubluwaay tabaarakallaahu jëm ci Yàlla. Te loolu rek la fi Yàlla, looloo tax Yàlla indi fi nit ñi. Yàlla nee na binduma nit ak jinne lu dul nañ ma jaamu. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Waxaat ci beneen aaya ne wa maa umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diina xunafaa. Kon digaluma leen lu dul nañ ma jaamu te sellal jaamu ga. Jaamu Yàlla nag du dara lu dul sidqu tawajjuhi ilal xadratil ilahiyati bil iraadi an kulli ma siwaha. Loolu rek mooy ibaadatu, mooy dëggal ak jublu jëm ci Yàlla, dëdd lu dul moom. Ku ne xam na ne nit dañ koo bind ci jikkoom, ci tayal, ci ñàkk buur, tabaarakallaahu, ci topp ay aada, topp bakkan, topp bànneex, ba yooya yëpp bu xamul ndimbal pour mu mukki ki ñeenti noonam ya dana jafe. Noon bu bon bi ñu tuddee bakkan, mu yore ngànnaayal regg, bu la ko roofee rek gañe la, soo ko bëggee gañe del xiif. Ak noon bu bon bi ñu tuddee seytaane, mu yore ngànnaayal nelaw, bu la ko roofee gañe la, soo ko bëggee gañe del fokk néew looy nelaw. Waaye jamono ji nit ñi ñooy provoqué nelaw, taxal sa cuuraay, lal sa lal bi, wàccee rido yi, fay làmp ya, sàngu, gëmm, yaawoo nelaw. Mag ñu baax ñi daan dund tasawuf dañuy nekk ci dara ba nelaw fekk leen ci, mais mu ci noo toog di xaar nelaw. Ñooñu rey nañ seytaane. Ak noon bu bon bi ñu tuddee àdduna, mu yore ngànnaayal dajee ak dajale, bu la ko roofee gañe la, muy jamaa maalan wa addadahu rek. Soo ko bëggee gañe del wéet. Ak noon bu bon bu ñu tuddee alhawa, muy bànneex, ngànnaayam nekk wax ju bari ju xamul benn njariñ, weddi ku la raw, bañ ko la gën, xas ku la gën fuuf, toog ci grand place yi di ayibal nit ñi ak seen sikk yi te yaa gën a sikk ñëpp. Koo ko def rek sa bànneexu bakkan gañe na la, di afarayta man ittaxasa ilaahahu hawaahu. Yow nag soo ko bëggee gañe, defal la yonent bi ne woon min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaani. Defal la yonent bi ne woon man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Yii ku ci ne doo am problème. Ñeenti noon yi la jug songu nit, bu nit ki xamul ndimbal rek musiba dal ci kawam. Kon dana war ci nit ki fu mu toll muy jihaad. Buntab jihaad du tëju ba pencam Yàlla, di jihaad ngir mu mën a bokk ca way gëm ñu hóolu ña.
Yoon wi nga xam ne dafay jegele nit ki ci Yàlla, yoon wu bari pakk la, yoon wu jafee hegg la. Ñu ko sóoru bari na, mais ñi hegg bariwut. Su ko defee nag jihaad ga gay tax nga hegg mooy jihaadul akbar. Jihaadul asgar moom mooy xeex ak noonu ci ngànnaay rek. Boo leen reyee dee na, jeex nañ, mënuñoo dekkiwaat xanaa àllaaxira. Suñ la reyee jeex na, yow tamit dootoo dekkati doo àllaaxira. Buñ dawee gañe nga leen, bu leen jàppee xeew gañe nga leen. Waaye nag noon boo xam ne mënoo koo rey te du daw, bu dawee rek dafa hutti xaat doole, mooy bakkan. Te yow bu la reyee nga dem safara. Sa noon bee boo ko reyee dem aljana, moom mu dem safara. Sa noon bii nag yow mënoo koo rey te bu la reyee nga dem safara. Kooku moo tax yonent bi tudd jihaadul akbar. Su ko defee kon noo ko songee ba ne daan nga ko rek, mu gën a wuti xaat doole, songaat la nu gën a xiir nim la songee xoon. Su ko defee kon kooka neexut a xeex ak. Moo tax bu mosaana bàyyee ko saxaaba yi ci xare, mu ne leen rajaanaa minal jihaadil asgari ilal jihaadil akbari. Boroom xam-xam yépp firee ko gan ni ko yonent bi firee. Ñu laaj ko ne ko lan mooy jihaadul akbar, mu ne bi annahu jihaadul nafsi. Noonu la ko yonent bi firee, noonu tamit la ko boroom xam-xam yi jëlee firee mooma. Ndax jihaad gu njëkk ga moo gën a yomb, moom ñaara lay xaar, benn nga rey mbaa ñi rey la. Bu beneen ba mooy yow nga daw wala moom mu daw. Buñ la xëppee ñaari kem man ngaa daw. Waaw, yow kay 100 nga, ñoom ñi ñëw nekk 300 ak nangam, daw leen. Bii nag moom sañoo daw, mënoo daw ndax mënoo am foo koy rëcc, daw amut. Moom tamit du daw, day wuti doole, te moom mënoo koo rey. Kooku nag la Yàlla di wax ne wala taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna farihina bimaa aataahum Allaahu min fadlihi. Ñooy suhadaawu ya, ñi xeex bañ ca jihaad ju ndaw ja bañu rey leen. Yàlla ne bu leen njort ne dañoo dee, dañoo toxulu rek. Ba yonentu baa ngi wax ne sax sallallahu alayhi wa sallama, kii dee ci jihaad moo ki yore caabi appartement am ñoo xem, boo ñëw rek tijji dugg. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Waaye nag jihaadul akbar ji, kooku la alquran di wax ne walladina jaahadu fiina la nahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maal muhsinin. Wallaay ñi nga xam ne ñu ngi jihaad di sonn di wut rek yoon wuñ jaar ba xegg si ci man, sabil lañ doon wuddee, mais subul laa leen di defal ay yoon, yoon yu bari. Moo tax tariqa ya bari, mooy yooni gaay Yàlla yi. Ñe di ngay sonn guddeeg bëccëg, di naafila guddi, di xor bëccëg yi, di jàngal Quran, di sellal. Ñooñu di ngir wut yoon rek wu ma leen di gërëmee, ñooñu danaa leen may ay yoon yu bari. Wallahi Yàlla ànd naag way rafetal ñi, te mooy ñi melokaanu melokaan wi. Ni kon lu wér la. Kon aaya ji dafa ciy déggee, nañ cay déggee ci aaya jooju ne képp ku dugg ci diina lislaam mënul ñàkk mukk, maanaam comme mi ngi askanikoo ci diine, mu dëgëral diineem jooju ci ñaari jihaad yi, jihaadul asgar ak jihaadul akbar, mënta ñàkk. Jihaadul asgar bi moom xat mu jot jullit ñi war nañoo déclarer guerre ñu dul jullit, laaj leen galak ñi bañ, gannaaw bi ñu leen wooyee ci diine ñi bañ, ñi xeex ak ñoom. Léegi nag tabaarakallaahu kenn ñi mu tudd baatab jihaad, jël nañ ko tuddee ko ñi terroriste lañ, ñi ay nangam lañ, lu nekk ñi ko cay daanee di yàq seen der yaa ca la ca xaju. Waaye jihaad ak diine mënuñoo teqalikoo, ñoo ànd. Ndax diine lim ñu defal mënuñoo ñàkk jihaad. Ko xam ngor jihaad ngir diine. Lu tax? Diine dafa ñëw ngir wattul ñu ñeent. Ku la wattul ñeent boo xamee jom wattu ko. Diine dafa ñëw ngir wattul ñu suñ der yi, ba ne ku yàq sa der yow muy jullit nañ ko caw 80 yar. Diine ñëw ngir wattul ñu suñ askan yi, ba ne ku ca dugal lu ca bokkut mbaa nga génne ci lu ca bokk ci ak njaalo, boo sangee woon nañ la rey, boo sangee wut nañ la caw 100 yar. Diine dafa ñëw ngir wattul ñu suñ alal yi, ne ku ko sàcc mu mat rubu dinaar nañ dagg loxo ba. Diine dafa ñëw ngir wattul ñu suñ xel yi, moo tax mu xaraamal naan sàngara ak dorogewu. Ku la wattul sa xel mi ba xaraamal lu koy yàq, wattul la sa der bi ba xaraamal ba yoonal ci ki koy yàq nañ ko caw.
Jàllar bi ko timin wattul la tabaarakallaahu sa askan. Ba wane ne ku ca bëgg a dugal lu ca bokkut, bu sangee wut nañ ko caw, bu sangee woon nañ ko rey. Jàllar bi ko timit wattul la sa xalal ba ne ku ko sàcc nañ dagg loxo ba. Waay waay waay, boo xamee jom wattu ko. Kooku mooy maqaasidul xamsa li ñuy jàng ci tabaarakallaahu mantiq, ñi ko jàng tamit ci usul. Loolu mooy diine, manta ñàkk, fokk ñu wattu ko. Wattu ko nag ngànnaayu lislaam mosta tooñ, waaye nag ku ko tooñ mu dal sa kaw. Lislaam nay protéger boppam ba kenn du mën a bàyyi ko ci àll bi ñu dal ci kawam. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribaatil xayli turhibuuna bi aduwwallaahi wa aduwwakum la yàlla wax. Waaye tey boo jëlee baatam irhab ak nañ koy firé ki ci jamono, kenn xamul fuñ jëm. Kon ku la wattul ñeent, boo xamee jom wattu ko. Kon aaya ji loolu lañ ciy déggee, ñaari jihaad yi mënta ñàkk. Kon muy jihaadul asgar ak jihaadul akbar bi. Jihaad nag ba mu waxee loolu nag mu ne ñay jihaad jihaadul akbar rek nag, kenn ku ci ne ñoom ñaar fa am lu la yàlla dëxal. Bee dafa ne bu leen jot ne dañoo dee, dañoo toxalu. Wala taxsibanna lazina qutilu fi sabilillahi amwaat bal ahyaun inda rabbihim. Qutilu fi sabilillahi amwaat, déedéet, bal ahyaun. Bii nag dafa ne moom la nahdiyannahum subulanaa wallazina jaahadu fiinaa la nahdiyannahum subulanaa. Subul jooja nag moom laa wax da koo jamoo. Subul jooja nag mu jamoo ko, lañ ca jublu mooy yoon yoo xam ne bu ca nit ki jaaree dana gaaw a hegg ci boromam, muy yoonu lislaam. Mooy lislaam ca subul ya la, ihsaan ca subul ya la, imaan ca subul ya la. Su ko defee kenn ku ne ci yii da nga xam ay maqaamaat, waxoon naa la ko, ca subul ya la. Kenn ku ne ci yii da nga xam ay aadaab ca subul ya la. Kon nag ala sharafi rutubatil ihsaan wa hiya anna allaha maahum. Gis nga li lay xamal tedd nga ak ihsaan mi nga xam ne mooy caatam diine, moom rek la yàlla wax ne ña ca ne ànd na ak ñoom. Waxul ne inna laa mahal muminina, maanaam ñu gëm ña. Waxul ne waxal, waxul ne inna laa mahal muslimina, waaye dafa ne wa inna laaha la mahal muhsinina, ngir wane maanaam tedd nga ak ihsaan ni mu fooree. Kon anna laaha maahum maiyatun xaasa siyaadatu anil maiyati al amma, ànd goo xam ne gu jagoo gu wuteeg gi ma àndoog ñëpp, muxsinuuna yi rek la ko defal. Te mooy ñam jagleel ñenn ña mooy anbiyaaw ya wa siddiqina wa suhada wa saalihin wa hasuna ulaika rafiqan. Fa an'ama Allaahu alayhim mina nabiyina wa siddiqina wa suhada wa saalihin, kooku mooy maiyatu xaasa gim jagleel muxsiniina ya. Kon nag faw yoon mënta ñàkk wu nit kiy sóobu bu koy mën a yeggale ci maqaamab ihsaan bii. Munul ñàkk tabaarakallaahu mu xam seyxun mursidun bu koy tegtale yoon ya nii la fii la ba du mën a tarxiis, du mën a gëlëm. Ku xamul nag sëriñ ba xamul tur yaa wuutee rek, kee sëriñam ba koy tuddee ustaas. Kon waaye tur yaa wuutee, ustaas mooy jàngalekat rek. Baat bi sax duut baatab arab. Boo demee ca Kibritul Ahmar ca sarxa ba wax na ko, nee na baat bi duut baatab arab. Lettre ya ca tombé duñ ya ca ànd mënuñoo ànd ci baatab arab. Am koy mën a kii sama ustaas la, moom la ko tuddee fekk sëriñam la. Kii nga nekk sax lan la, mu ne sama muallim la. Tabaarakallaahu kii sama jàngalekat la. Kii sa lan la, nga ne kii sama idole la, moom laa roy, ji sama jikko moo ma doy. Kii na nga ne lan la, nga ne xudwa la. Ak demeet kii tamit nga taxaw wax loolu wante mu ne kii sama seyxu la, sama sëriñ la. Kon baat yaa xuutee. Kii tamit nga ne ko mu ne kii cerno la, nga ne kii lan la, nga ne sëriñ la. Kii nga ne seyxu la, kii nga ne ab seex la, kii nga ne kilifa gi la. Baat yoo yaa xuutee yëpp, waaye yëpp ma ngay dellu ci su ko matee ku lay mën a gide ci yoon wi ba nga mën a yegg ci dundu maqaamab ihsaan rek, xamul leneen. Tur yaa wuutee rek, moo tax ki la koy dàqal moom xam na ko, amut werante. Su ko defee kon nag yoon la muy gaa yooya nag mën a yeggale di la wan yoon yi, ñooy gaa yi yàlla yi, hum ahlullah. Boo jëlee nag ñooñe di gaa yi yàlla yi, nga xam ne ki ca jiitu di premier mursid, kooku mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama.
Moom la Yàlla wax ne lim nekk premier mursid ne wa in tutiuhu tahtadu, wallahi su ngeen ko toppee da ngeen jub. Waxaat ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Kon kooku mooy premier mursid bi. Mu amul moom nag. Bu ko defee nag sahaaba yi, Aboubacar ñëw, Seyduna Omar, Seyduna Ousmane, Seyduna Aliyu, taabixiina ya ñëw, as Hasan al Basriyu demeet, taabixi taabixiina ya ñëw, imaamu Malik, Abu Hanifa, Ahmad ibnu Hanbal, gannaaw sigi salafu saalih yi ñëw, demee nii maanaam imaamu Sayutiyu, Junaydiyu, Abu Hamsata, demeet Seydi Ahmad Tijani, si Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, Seydi El Hadji Malik, Mawlaay Haji Abdallah, demeet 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 ca gaayu tedd yooya, Mawlaay Haji Omar Ndaw, Sëriñ Abbas Sall, demeet maam Limaamu Laay, Sëriñ Abdul Qadir Jaylaani, góor yooya yëpp nga xam ne dañoo pare ngir sol dàll yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa mu heggoon kenn mënu faa hegg, mais fu ñu hegg baax na. Fooy topp ndoor fa mu hegg moom man tag loo xam baax na. Su ko defee ñii nag jël jiital seen yéene rek sol dàll yonentu bi, jëfee innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa, fa man kaanat hijratuhu ila llahi wa rasulihi fa hijratuhu ila llahi wa rasulihi, wa man kaanat hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi. Kon saxaaba maanaam hadis bi dafay tegtale àndandoor gu wér ak ànd ak nit ki te fekk àndu leen. Wan ne kon koo gis muy nit ku baax ku yëkkati lu baax rek ñaara ko topp: ki ko topp ngir intérêt rek ak ki ko topp ngir la ko Yàlla jox. Loolu lay wan ku ma tax yonent wan ne gàddaay ñaari xaaj la: gàddaay ngir àdduna, gàddaay ngir Yàlla. Gàddaay gu njëkk googu ngir Yàlla, kooku mooy alhijratul xaqiqiyatu, kooku lañ bëgg, boo xam ne moo nekk al munjiyatu min anwaai rada wal mahalik, mooy alhijratu ilallah wa rasulihi. Beneen bi nag mooy hijratu goo xam ne hijratu athaniya al musilatu ila anwaai al xisyi wal fasaadi, kooku mooy alhijratu ila dunya. Loolu nag gaa yi Yàlla yoo gis tamit ña leen topp xam ne ki ñu mel nii. Moo tax góor gu tedd ga Sëriñ Abbas Sall dafa daan wax ne nañuy def attention ci mbooloo yi toppe. Kenn ku ci nekk fukk rek nga ca xam, fukk yoo xam ne que ñett ñoo xam ne sa nawle lañ, dàqoo leen a jàng, gënoo leen a juddu, xorma rek lañ la toppee. Ñooña tamit saa yoo xottee xorma ga ñi bala, boo ko sàmmee te sa doom ya sàmmuñ ko ci ñoom ak seen doom ya ñu ñàkk nga ñàkk leen. Xam na ñoo xam ne ci fukk ya xam ne ki ñett ñoo xam ne seen pexe jeex, yëngal nañ ren yi doxut, yëngal sunguf yi doxut, def lu nekk yëngal nañ ko demut, ñu ne sëriñ gee fi des, dem jéem a topp ñooña. Bu ñoom sax lañ fay wut si bu doxut ci ñoom ñi ba ko. Juróom benn demagum na ñett ña nag bëgg lu yomb, bëgg nañoo sol yére yu rafet te duñ xotti yére, bëgg nañoo takk jongama te duñ joxe can, bëgg nañ fuñ dëkk te duñ tabax, bëgg nañ tamit di lekk-lekk gu neex ci lekk, ci ceeb bi, ci yàpp wi, ci ganaar yi te duñ làmb poos. Ñooñ tamit ñu ngi ci këri sëriñ yi, bu ñu fa demee buñ ko fa fekkatut wane gannaaw. Ñooñu tamit jar nañoo bàyyi xel. Comme nag bool bee leen fi indi, del fexe muy tooy, del fexe muy teel a sotti, del fexe muy neex. Heure bu nekk sax bañ nañ ko ñu ci bëri heure yi añ ba la ñuy dàkk ak reer ba, su bu fa loola ñàkkee nga ñàkk leen. Sëñ Abbas ay wax. Ah mu naam kenn ca des daanaka kooku dafa wéradi rek. Ah ku wéradi nag dañoo war a xam ne ña àndeek moom dëgg-dëgg daanaka waxee ci waxin woo xam ne waxinu xikmatu wu ñor la, nam ko daan waxee yëpp sax mënuma ko, waaye li ma ci man ñi boole ko rek tabaarakallaahu. Kon xamee ko noona nga yëg ne du ne nit ku nekk boo xootee ña la topp la topp, bari na ku la topp ku la topput. Ñooñu nag boo leen xàmmee rek jàmm ne ñooy. Moo tax yonentu ba mu jugee ne gàddaay toppoon nañ ko, waaye du ne ña ko topp ko topp. Yàlla nag xëy ko ne ko bari na ñu la topp ñu la topput, bari na ñu la topp nag ñu la topp. Ña gàddaay yoon te Yàlla tax ñooñu laa nangu seen gàddaay. Ñooñu tamit kon loolu dafay valable ci ñu doon yonantu bi di wéyal mission xam ba. Bari na ñoo xam ne ña ngi ca ànd ak sëriñ ya, gàddaay nañ ak seen xol ànd ak ñoom.
Gàddaay ak seen rooxu, gàddaay ak seen cofeel, gàddaay ak ci dëggal seen ak njaam, gàddaay ci dëggal ak wakiilu ak dellu ci yàlla ak jébbalu gu mat sëkk ak jooyal seen mbir yi ak di dund ci maqaamaab xawfu ak rajaa ak dappetoo ak jublu ci yàlla ak xaajowoo jëm ci yàlla, di dund mbooleem maqaamaatu imaan yi ak islaam yi ak ihsaan yi ànd ca gaa yu baax yi. Ñooñu nag mooy gàddaay gu baax gañ tànn. Waaye bari nañu ñoo xam ne tamit dañoo gàddaay topp sëriñ bi, fekk dañoo gàddaay ngir kollu bi, kii gàddaay ngir bët yi, kii gàddaay ngir nopp yi, kii gàddaay ngir poos bi. Loolu rek moom lañ àndee. Boo leen fa gisatut, buñ gisatut loola wan la gannaaw, tuxu yaakaar feneen, demaat feneen, buñ paree tuxuwaat demaat feneen fu kenn xamut. Ci loolu la ñuy jàllantu. Kon nag loola taxut ñiy wax. Kon la doon démb rek mooy tey. Maa asbahati laylatu bil baariha, guddeeg tey gi ak niiroo guddeeg démb ga. Kon nag ña àndoon ak yonantu bi ànd gu wér ca gàddaay ak zaahir googa la yàlla di wax ne wa maa aataakumu rasulu fa xuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. Ñooñu la yàllay wax tamit ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Ñooñu ñooy faman haajara ilallahi wa rasulihi bi niyatin azimatin wa qalbin salimin wa sariratin muxlisatin. Ñooña nag lañ doon wut xam nañ ko, xam nañoo texe. Ña gàddaayoon nag gàddaay ak zahir, fekk la ca zahir ba moo nekk ca zahiru xol ba wérut. Ñooña tamit tabaarakallaahu lañ doon wut amuñ ca dara, fañ doon jëm tamit xegguñ fa dara, fañ jëm rek ci wàllu àdduna lañ xamoon, moo tax ñoo ñëpp mujj nañ yàqule. Kon loolu la ji jamono nag gàddaay yi di def déplacement, mën nañ wax ne xamatut, ndax laa hijrata ba'dal fathi la yonent bi waxoon. Waaye gàddaay nag du fi jug, gàddaay pire yonent bi firi na ko, mooy maanaam ki gàddaay dëgg-dëgg mooy ki gàddaay li yàlla tere, fexe ba li yàlla tere lépp nga wan ko gannaaw, fexe bi li yàlla santaane nga cay góorgóorlu, kooku mooy gàddaay ak mutasawifiina yi, ci loolu lañ nekk ñoom. Kon loolu mooy yoon wa, ñu topp yoon woowa tabaarakallaahu, wàccuñ ko di def santaane yàlla yi. Su ko defee seet sëriñ bu mat sëriñ, xam-xamam ba mat na, mu wér nañ, ñu jug ngir àndoog moom. Xam-xam bu mat booba ànd ak ñoom, ku ko mat moom la imaamu Qusayri yu waxoon. Wéer wax ja ci Abi Ali Saqafi, mu ne law anna rajulan jamaa al uluma kullaha wa sahiba tawaifal naasi laa yabluqu mablaga rijal ila bi riyadatin min cheikhin aw imaamin aw muaddibin naasixin. Xusayri yoom nee na mu nante woon ne nit ki dafa dajale mboolem xeeti xam-xam yëpp, xàndoo gaa yëpp, du tax mu jot maanaam jotuwaayu góor ñi lu dul mu tàggatu ci sëriñ bu mat sëriñ, ilimaan ju ko mat kuñ yar, koo xam ne moo ko mën a yar teg ko ci yoonu siraatal mustaqima. Loolu tamit boo demee tabaarakallaahu laaj nañ ko Cheikh na Ahmed Tidiane ndax sàkku xam-xamu tasawuf nekk na di lu war. Mu ne ah kay war na war a xel, ndax képp koo xam ne ngaa feebar war ngaa dem seeti médecin pour mu wéral la, mu mën laa faj ba lépp li raxonaat yi ne woon sa bakkan bi mën a dañ. Te mu ne jamono ji néew na ku mucc ci feebar, feebaru rëy, feebaru bëgg àdduna, feebaru bëgg daraja, bëgg ngistal, bëgg mbooloo, bëgg xalal, bëgg yooyu yëpp ku mat ca nga mën a wékku mu mën a teqaleeg yow jàngoro yu bari yooyu yëpp nekkoon ci yow. Su ko defee sa xol bi nekkoon përëm mu soppi ko wurus, te loolu lu bari la. Boo demee ca téere bu ñu tuddee tabaarakallaahu tahrirul manaat wal masalik, wax na ko, mu ne jàngoroy xol yi dafa bëri ci kenn ku ne, mucc ca nekk na lu jafe, lu dul nga ut ku mat sëriñ ku la mën a tàggat teqale la xeeti jàngoro yu bon yooyu yëpp moo ci mën dara. Waaye ndaw ku jafe, ndaw ku jafe bari na koy dégg sax nga jug ne naa dem ci moom pour mu faj ma, ndeke moo la gën a feebar ji jamono. Junaydu yi wax na ko, Abil Hasan Saazali yi wax na ko, nee na man lam yataxalxal Fi ilmina haadha maata musirran ala alkabairi. Billaahi suñ xam-xam bii ku ci xal ku ci xuusut tabaarakallaahu muy xam-xamu tasawuf moomatu da nga dee nuur ci bàkkaar yu mag te fekk doo ko yëg. Li anna al insaan laa yatlu ala ma huwa mutalabisun fiihi bihi min al masaawi. Ndax nit ki li nga xam ne dafa dronkowu ci moom, lënt ci moom ci ay ñaaw-ñaaw du ko gis, wala yaarifu ma huwa munxamisun fii, ke lam nuur ci ay daawi du ko xam. Waaye nag ku ko mat nga xam ne maam Alaaji daan wax ne balaa sëriñ sañal lekk hadiya mu dagan ko, mooy bu taalibe bi ne tukk sa kanam, day mel ni mbuus ak soow buñ teg ci sa kanam gu weex, lu cay lu ñuul lu ca bokkut nga mën koo gis, mën koo dindi, lu cay lu bokk nga mën ko faa ba ngan ko fa bàyyi dëgëral ko ko. Moo tax nit ñëw na siyaare ko, mu ne ko sa gëm yàlla gi wàññeeku na lool, dafa feebul, demal nga góorgóorlu dem jaamu ji yàlla. Ke déwén sa ba waajee ñëw góorgóorlu maqaamaam ya gën a kawe, maam Alaaji xool ko rek tatagal ko, yëkkati ko, ko waaw kay fi nga toll ren moo gën fi nga tolloon déwén da daaw ci heure bii nii. Mu ne ku tollul foofa tabaarakallaahu waroo lekk hadiya, ña fa yegg bëriwuñ. Moo tax hadiya yu bëri maam ya lañ ko jox, ku la ko wax dafa ne hadiyaay sa maama ngi, booy waxul la sa hadiya ndax xam na ne xëyooxuloo ko. Kon nag boo demee ca tabaarakallaahu benn aalim dafa wax ne man lam yakun lahu nasibun min haadha al ilmi axaafu alayhi su al xaatimati wal iyaas billah. Mu ne xam-xamu tasawuf kum nekkun ci yow nga di ko dund dëggi dëggi dudd ndax nga mën a sellal ga ca war, man ragal naa ci yow mujj gu ñaaw, yal na yàlla musal mu ci. Abu Taalibil Makki wax na ko ci Quutul Qulub. Ba tey tamit imaamu Malik wax na ko, waxoon naa la ko ca waxam ja, man tasawafa walam yatafaqa faqad tasandaqa, wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafasaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Kon yile yëpp ay xeeti jàngoro yuy laxasu ci biir nit ki la, du ko xam. Waaye bis bu demee ba sukk ci kanam ku mat rek dana ko ko mën a xamal, dana ko ko mën a dindil ba mu nekk ak dëgg bu ko jamoon mu mën ko koo sekkil. Su ko defee nag kon tabaarakallaahu jarta weddi, lu wér a wér la. Sukayru ju wax nag ko ci téere bu ñuy tuddee Inbisaat bil jawaab xanil asilatil waaridati min al axwaat. Mu ne suuf, mu ne maanaam su moom suufi yu moom maanaam Sukayru ju mu ne walaa yaxfa anka anna turuqa suufiyati maa taaddudiha manzilatun manzilatan manzila, maanaam ka manzilatil mazahibi yarji'u al jamii ila tariqatin wahidatin wa hiya allati kaana alayha nabiyu. Mu ne turuqu suufi yi li ñuy bëri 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 mel ni wàccuwaay wàccuwaay ba mel ni masaahib yi yëpp dana dellu di ci benn, te mooy yoonu yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam ak yoonu saxaaba yu tedd ya. Su ko defee moo tax nga dégg bu seyru ne kulluhum fi ahkaamihi zu ijtihaadin wa sawaabin wa kulluhum sulahaa'u. Waaye yoon yooyu yëpp bëri, boo ca topp ta sellal ko xegg fa nga jëm. As-Saydu Ahmad Bekkaay wax na ko, ibnu Muhammadul Muxtaar al Kuntiyu ci safha 283. Tabaarakallaahu nekk ma borom xam-xam bu mag. Xaadimu Rasuul wax na ko id kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaa'in intama ila al jilaani aw intama li Ahmad at-Tijaani aw li sawaahima min al aqtaab id kulluhum qatan ala sawaabi. Kon yoon yaa ngóog di yoon yoo xam ne moo xëpp noyyi mbindeef yi mbaa mu tolloog moom di 124 000. Tabaarakallaahu ka koy xisaab ma nga dem ba ne boo demee ci xam-xamu médecin yi ci seen xam-xamu médecine dañuy wax nit ku nekk bu fekkee wér na seconde bu ne, maanaam kon minute bu ne 12 noyyi ba 18 noyyi lay noyyi, mooy yebbun ilaa xayin, mooy min yebbin ilaa xayin. La gën a néew mooy 12, la gën a bëri mooy 18. Genn wàll gi nekk dugg day dugg, genn wàll gi day nekk day génn. Xol bi nag da ca fëgg lu mat ñeenti yoon, danga ko ña ngi ko cay wax. Loolu nag la ñuy calculer, di ko calculer ci par waxtu yi, di ko calculer par bis bi, di ko calculer ba mu tolloog 124 000 noy, tolloog li mu turuq yi, tolloog li mu biddiw yi, tolloog masaxatul ardi boo ko jëlee ci ay farasix di ko lim, tolloog limab timit yonantu yi, al anbiya wal mursaluuna yi, lim boobu tamit tabaarakallaahu la lay jox. Nga xam ne kon mbiram yàlla Amul tànd. Lépp lu ca nekk nekk na loo xamee ne nii tabaarakallaahu lu wér a wér la. Moom kay coow la yépp mooy di ca askani ko ak di ko mbubboo rek te nangu woo ñu sol la. Waaye li mag ñi rëdd ku ko topp toppantuwuloo ko, billaahi da nga yëg ne kenn naxuñ kenn, lu leer naññ la. Yàgg naa ko wax, dama wax ne sa mag ñi xëy nañu te ñun demaguñ yowmal qiyaam. Mooy ñoom ñëpp lu seen wërsëg xat tabaxal nañ ñu ay jumaa, ñoom ñëpp lu seen dund gàtt gàtt taalifal nañ ñu ay téere. Waay waay waay, ku la tabaxal jumaa julliloo na la, ku la taalifal téere jàngaloo na la, ku la jàngaloo jaamuloo la yàlla nag bu yowmal qiyaam bu xëyoo bu layoo yow ci kanam yàlla xëy la. Kon nag nañ bàyyi caaxaan yi, bañ a dugal lu ca bokkut te bañ caa génnee lu ca bokk. Mag ñi liñ jàngale muy lu leer nañ nañ ko jàng, waxee ko nañ ko waxee. Su ko defee tamit di ko jéem a dund, mooy tax boo ëllëgee buñ gestoo gis ñu, te loolu mu nekk seen ndam, nekk di suñu ndam. Waaye ànd ak ñoom ci jëmm te fekk àndook ñoom ci xol. Ñaar ñu bokk di tuddoo ak àndoo te bokkuñ fuñ jëm, su ëllëgee duñ bokk fu ñuy teeree. Kii jël yoon jëm Casamance, kii jël yoon jëm Dakar, kenn ku ne wan sa gannaaw morom te ànd ak ne ko maa yow a ànd. Boo ëllëgee muñ demee ba teer tamit kenn du gis sa morom. Kon nañ moytandiku loolu dal ñu bu baax a baax a baax, te ñoom moytandiku loolu nañ ñu ko wan nañ ñu ko tamit, ñu góorgóorlu ca te xam ne ñoom naxuñ naxixuñ, yàlla rek lañ doon wut, hutuñ sax nit ñi, seen yoon ci nit ñi. Ndax kuy wut yàlla doo soxla nit, waaye yow da ngay soxla borom nit ñi. Maam Xalifa wax na ko ci Kibritul Ahmar ne dafay ku bëgg yàlla dëgg da ngay sànni nit ñi ca gannaaw a gannaaw a gannaaw a gannaaw. Sa yoon ca loola, sa bëgg-bëgg lépp mooy rabbul izzati wal jabaroot, muy borom mbindeef yi moom ngay dëgmal. Yàlla moomu nag xam lépp man lépp, soo demee ba xam ko lu mu xamati sédd la ca. Loolu nag moo dal mag ñi, yàlla xam na lépp, moom lañ doon wut bañ xamee yàlla la yàlla lu yàlla xam rek sédd na leen ca. Sédd na leen ba sédd leen loo xam ne sax ñoom soxlawuñ ko woon, séentuwuñ ko woon, bëgguñ ko woon. Loolu tey moo leen dal. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, topp seen yoon wa jeexital jeexital ca fañ mënoon a hegg, buñ ca mënta hegg tamit lañ ca man ñu jéem ko ca. Yal na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, defal ñu naataange ak barke. Boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow li ma sosoon ak yow, xam naa dugg ak yow nag ci wàllu bidaa, baat bi lan moom lay tekki lugatan, lan lay tekki ci islaahu borom xam-xam yi, ak bidaa ndax nangu na xaaj lu ca borom xam-xam ya wax, wala ndax nanguwul xaaj, ak ndax lu yonent bi defutoon mën nañ ko tuddee bidaa. Yooya ba ma toppee suba incha allah mooy nekk suñu bopp darsu. Yàlla na yàlla yóbbu ñu defal ñu tawfiq ak taysiir. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Rabbil alamin. Wa sallallahu.